Jamono toll ki liggéey jàpp ak i pexe ba mu am jeexital ci sa dund. Yow mi bëgg a tukki, jokkool ak Sëriñ Adama Gaye borom jinne yi. Ay cangat ci wàllu tijjeeku ba ci kaaraange, ku la laal doodu ko defati. Mi ngi fii ci diwaanu Mbuur Sali Douté. Nga mën koo woo ci 76 445 50 18 wala ci 78 106 01 72. Tur daal wuyu na borom bu demee ba dàkkantal ci turam borom jinne yi, te ñépp xam nañ pouvoir bi Yàlla may jinne ci wàllu koom ak noo ko bëggee. Loolu moom du lu ñuy wax ca kaw. Jëlal numéro bi ngeen jokkoo waxtaan. Mbir mi daal ku koy jéem a ku ko man la. Li nga jàng boole ci donn ko, ku jëflante ak yow dina ci am tawféex ci wàllu kaaraange, tijjeeku. Yow mi doon kilifa ci wàllu politique, di yëngatu ci wàllu art, équipe de football yi, moo xam nawetaan ba ci championnat, wala nga doon mbërum làmb, di nga soxla ku la samp yëkkatiku bu ànd ak kaaraange, jokkool ak Sëriñ Adama Gaye borom jinne yi. Ñi jëflante ak moom ñépp xam nañ ko, ndax njeex njeexaat foo fareb doom delloo fa sab loxo. Xam-xam bu wóor bu ànd ak ndono ak Sëriñ Adama Gaye borom jinne yi.
واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين يا
Indi doomu aadama gàllankoor yi ci ëpp yëpp ci nawet lay démarré. Ba jamonoy baax na, wax dëgg fa Yàlla, mag ñi moom daa leen def bu nawet egsi woon, daañu jël di aar xale yi, di aar njaboot gi, di aar kër gi. Waaye léegi daanaka yooyu amatul. Moo tax nga gis yi ngay gis nii tamit bari lool lool lool. Ba ci mbër yi ngay gis nii, mbër tey bi ñu koy samp moo gën a ñëw mystique mu bon. Am na ci ñoo xam ne du seetu ñàkk fayda de, mais am na ci yoo xam ne ay xabtal la, am na ci yoo xam ne ay xeetu liggéey la, parce que problème mu xëccoo la toujours. Ka fa nekk tey yaa ngi ko fay jéem a jëlee. Maanaam ñoom ña fa nekk genn wàll gi amul kenn ku ci wër, amul kenn ku ci wër. Moom maa la wax loolu noonu, ñu may dégg bu baax. Ku ci wër tey doo wër suba, parce que problème bi defante bu nekk seen biir la, defante la rek. Foofu moom maanaam moo gën a metti, moo gën a metti sax doon président nekk ensemble. Waaw, mais xam nga loolu ñoom la engagé. Deuxièmement bi, est-ce que tamit ñu ngi pratiquer diine? Mooy problème bi. Diine bi ñu koy pratiquer bariwul de. Am na musulman, mais est-ce que ñu ngi pratiquer diine ji? Waaw, ah, musulman la, mais bu leen neexee, xam nga lu ma la wax rek sànq, ñoom la engagé, mais est-ce que ñu ngi pratiquer diine ji? Waaw, xam nga tey moom boo nee jinne, mënoo ne ñàkk xaalis, parce que li ma la wax rek, jinne bi gën a pauvre ci jinne yi moo ëpp xaalis ki ñaan, moo ëpp xaalis ci nit ñi. Kon xam nga jinne amul problème mu xaalis. Problème bi mu am kay ndax la mu bëgg ndax mën nga ko defal wala mënoo ko defal. Ba côté boobu moom, ki nga xam ne am kese moo la ñor, moo la tax a jóg, man du ma ne kenn benn condition ngay jël, mais ku ci ñëw ku nekk yéen la wax condition yi fi am, wax la ni muy doxee. Boo ko ñemee moom, boo ñibbi yóbbaale sa alal moom. Foog nga ñemee ko. Dégg nga, am na ci yoo xam ne amul suba, amul gannaaw suba. Jour bi nga ñëwee, boo ko ñemee, boo ñemee condition yi, boo dem yóbbaale sa alal. Loolu kay maa la ko wax. Non, maanaam metti gi moom ak neex gi moom mënut a metti. Alal